Gi nga nekk di baay doy nañu walis lum mën a doon, ndax nekk baay googu noonu ku ne bëggoon na ko. Mais Mawlana Alxaaji Abdullahi Aljadd moom la Yàlla may mu indil ñu baay. Te Mawlana Alxaaji Abdullahi moomu moo ñu ne Ibrahima mii ngeen di gis, bu leen foog mukk ne lim am benn sabab moo tax mu am ko, te kenn it taxut mu am ko. Maam Alaaji, gént lii ma lay nettali, benn waaye ko gént ca Fuuta Jalon ca Guinée, dégg nga, nettali ko Mawlana Cheikh Ibrahim, Mawlana Cheikh Ibrahim nettali ko doomam Alxaaji Abdullahi, ñu bind ko ci kayit. Kayit ga jot naa ci mbindam Alxaaji Abdullah. Dégg nga, mu ne dañoo toog rek, dégg nga, ci gént gi, mu ne ñu gis maam Asu Jànqa ca aljanna, muy dund ci xéewal yoo xam ne rëy na lool. Ñu toog di ko xool ba mel ni ku stiff, ku stiff, maanaam ku càng, xaw ma naka lañ koy wax ci France. Dégg nga, mu ne ñu toog ba yàgg rek dégg am riir, geesoo gis Mawlana Alxaaji Abdallah mi ngi ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak mbooloo mu bari. Bi Maam Alaaji agsee, laaj leen ne leen: atataajabuuna bi amri xalilati Aïchatu? Ndax da ngeen da waaru ci mbiram sama soxna Aïchatu Jànq ci xéewal gii muy dund? Ñu ne ko waaw, daf ñoo yëm de. Maam Alaaji ne: kulluha bi barakati ibnihi ibniha Ibrahim. Maa ngi leen di wax ne Asu Jànq mii de, li muy dund yëpp barkeb doomam la Ibrahim. Ma ne loolu lu tumuranke la. Ñun liñ xamoon mooy doom jii de lim am barkeb yaayam, liggéey yaayam la. Waaye yaay ji lim am barkeb doomam la. Doom ji mooy kan? Doom ji mooy ki nga xam ne wax na ne toog naa sama biir kër baay Alxaaji Abdullahi junney at di xool ban jigéen moo am capacité pour indi ma ci aalamul ashbaax. Moo tax njànqamaraw na xëy ma jël na ndam la, radiyallahu anha. Dégg nga, Mawlaana Cheikh al Islam, kon li nekk ci moom baayam googu, Maam Alaaji teg ci wax waa ji ne ko: qul li Ibrahim, boo demee waxal Ibrahima ne ko: inna Allaha wahabahu bi gayri kasbi ahadin. Yàllaa ko may lim ko may ci lu duhut fàggutee fa kenn. Te nag Mawlana Cheikh Ibrahim, ci bëgg gum bëgg baayam ak respecté gum respecté baayam, wax na doomam Alxaaji Abdullahi, fekk mi ngi dem tukki, ne ko: Alaaji, boo demee ñaanalal sa tooma, sa maam Alxaaji Abdullahi, lépp loo gis ñu nekkee ko ci ak mbaax, azakale ci mbaaxam ga, radiyallahu anhu. Bàyyi ne mooy sëriñam, te effectivement mooy sëriñam, ndax bu ma neexee yar koo xam ne boo demee ca majlisu Zaraya, ca jeexalukaay ba, Mawlana Cheikh Ibrahim mi ngi fay wax ne Abdullah Abdul Xaaj bi mu ñëwee ci maam Alaaji Abdullahi, dégg nga, bokk na ca lam ko njëkk a wax, daf ko ne ko: waxal sa doom ju ndaw bii mu garanti ma dee ci, dégg nga ko, Tijaaniya. Bàyyi ne ma tëb ne ko garanti naa la. Bàyyi ne waxtu woowa xaw ma sax ndax man jël naa wirde Tijaani. Yow koo xam ne nga ne xamoo ndax jël nga wirde Tijaani, ngay garanti mag moo xam ne ci ak Tijaani yee la dund, waxuma xaas, waaye buñ doon romb xaasi xaas ma ne romb na ko. Dégg nga, kon kooku mooy kan? Kooku mooy Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim. Moo tax bu ko waaji ne, dégg nga, ñun li nga amee doy nañu, uti huñ leneeni keneen. Dégg nga, gis nga waa ji doon wax ni xaw ma kande la, wax na ne nañ wan mbokki taalibe yi Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim. Lan moo ñu indi ci Baay radiyallahu anhu? Mooy loo xam ne mënuñ koo amee ci kenn, mënuñ koo amee fenn fudut ci Mawlana Cheikh al Islam. Te ku góorut ci ron Mawlana Cheikh Ibrahima, sa tukkumaay gudd rek, waaye doo ko jot, doo ci jot, radiyallahu anhu. Kon buñ fi dajee rek war naa am nuñ mel. Baay loo ko war a jox rek fekk na am na ko. Waa lu ko tax a tukki moom laaj na ko boppam. Lam adri, lam adri, je comprends pas, I don't know, man xamuma sax. Lam adri mujiba siyaaxati allati qaharani almawla laha wa illati qad bari'at qabla bulugh alxulmi wa fuqtu fi lirfaani kulla alqawmi, wa fuqtu fi lirfaani kulla alqawmi. Dàq na ganaar waxaale soxlaa ma. Dégg nga, moom lim doon laaj boppam mooy: waa man lu ma tax di dem, lan la, lu tax may tukki? Tukki mii Yàlla forcé ma si ne naa dem, lu tax? Te man bépp feebar bu war a fajoo ci tukki, Yàlla def na man dafa wér keng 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 ci man, lu tax may dem? Te Mboolem kuy naan ci kaasi maarifa maa la kawe, maa la raw. Ah kay, wallahi, mboolem kuy naan ci kaasi maarifatu billahi, Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim moom moo la raw, bal moo la servi, ndax Cheikhu Tijaani sëriñam moo ne woon: laa yushrabu waliyun wala yusqee illa min bahrina. Ma ne bahrina la.
Baay mi ne aarifi buñ demee ba sapp nga xam ne lam mii ma bi léeg-léeg ñi laal ko, mooy xam-xam boobu mi ne jox naa ko, xamal naa ko Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali. Muy xam-xam boo xam ne ak xaas yi rek ñoo koy xam, ku dul xaas doo ko xam. Kon koo xam rek ci xaas yi nga bokk, koo xam rek ci xaas yi nga bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xamal na ko ñooñu. Waaye ak xam-xam boo xam ne mooy xam-xami sirul qadri, mooy xam-xami mbooti dogali Yàlla yi. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla def na ko lii sama digganteeg yow rek la, bu ko xamal kenn. Xam-xami sirul qadri mooy lan? Mooy nit ki kañ lay dee ak fan lay dee, loolu Yàlla rek moo ko xam, yonent la ko xam. Nit ki fan lay juddoo, jigéen ji mu ëmb, jigéen ji lim ëmb, góor la wala jigéen la, loolu mooy xam-xami sirul qadri. Man nga maa wax nag ne technologie dem na ba nga xam ne fi mu ne jigéen bu ëmbee sax, bu defee échographie mën nañoo xam ndax góor la wala jigéen la. Waaye bàyyi mi ne fi nga xam ne duñ fa àgg mukk, Yàlla rek ko xam te yonentu la ko xamal, mooy toqantal ma nii ba muy bàyyeekoo ca góor ga di dem ci jigéen ji, Yàlla xam ne ne jigéen la wala góor la, waaye loolu moom docteur bi xam lu médecine fort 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 àggut foofu ci xam xamut ko. Ak doomu aadama bi Yàlla bind, sirru bi ko def ba mu nekk doomu aadama, mën a taxaw, mën a toog, mën a xool, mën a wax, mën a dégg, mën a dox, mën a lamb, mën a daj, yëg-yëg boobu nekk ci doomu aadama, bind ko ba mu nekk doomu aadama, muy catan catañi,